Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñi ngi am mbégte ak contentement dellusiwaat tey fii ci suñu site bi, suñu chaîne bi di Solution TV, di am mbégte bu baax a baax a baax ci safoo gi nga xamante ni koy safoo di ci ànd ak seen mbokk, seen xarit Oustaz Mouhamed Mbengue ci naafile yi nga xamee ni baaxoo na ko ànd ak yéen ci bis bi. Tey nag ñu indi leen naafile gu am solo koo xam si ni ku bëri ay njëriñ la lool. Boroom xam-xam yi dañoo wax ni képp koo xam ne si nii def na naafile gii nii ci guddi ñeenteel gi tombeek ñetteelu fan ci weeru koor, naafile gi nii la tëddee. Suñ naafile tey gi ñeenti rakka la, rakka bu ci nekk Fatiha ngay jàng, qul yaa ayyuhal kaafiruun ñetti yoon. Wax na ni képp koo xam si nii def nga naafile gii nii ci guddi ñeenteel gi, dees na ko bindal tiyaab ak ku jaamu, tiyaab ak jaamu junniy nit, junniy nit ñoo xam si dañoo jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu Yàlla nangu. Def na la bindal tiyaaba ju tol noonu, te dees na la jéggal say bàkkaar yépp bala ngaa jóge fa nga doon jullee. Kon naafile gaa ngi noonu ak njariñam yu rëy yooyu noonu. Ñu ngi ñaan Yàlla nañu Yàlla defal kattan bañ man koo defee ak yéena ju sell. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jox dig daje ëllëg incha Allah ci suñu site bi di Solution TV fii ci Touba Guédé Bousso, immeuble Soxna Wali Kébé. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
إنا نسألك.